Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen waa daayira Moukhaddamatoul Khidma, si ngir sunu kilifa yi toog, Cheikh Abdou Lahad ak sëñ Abdoulaye ak ñi mboolem mi ko àndal yëpp. Di leen nuyu si turu Sëriñ Cheikh moom sëñ Aliou mi nga xam ne moo jiite kuréel bii di daara ji, tool bi, liggéey bi. Nu àndandoo woon ñëw nag, daan feeñal suñu yéene rek si suñ liggéey bii ngeen liggéey Sëriñ Tuubaa si jumaa yi Cheikh Khadim ji. Mi ngi nu booleeg Sëriñ Mohamed Mbacke doomam, nu mu teewal ko fi. Ni nga ànd ak waa daayira Maam Jaara bu Tundoodi si njiitu sëñ Baara Ndiaye ak Soxna Khady Gueye, Asabul Jineer bu Ndakaaru, ñu tamit ñëw yónnee seen addiya. Nu dajale woon suñu ñeen saako suukar yi rek def di ko def si liggéey bi. Waaye Serigne Cheikh nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, nga xam ne fii lu fi waay def rek day mel ne moom ko defal, ndax seen digganteeg moom muy diggante bu yàgg lool te rafet. Lépp lu mu nekk nee na yéen a ngi si ànd ak moom. Tey jii daa moon am na yéene ñëw lool, ñëw na ba si yoon am ngànt, waaye da am dem ko tey am mbokk mu wàccu liggéey mu dem sa mu yebal Sëñ Mohamed mi mu teewal ko fi. Ma ànd ak mbokk yi ma àndal nga xam ne noo jiitee, comme ni ma ko waxee rek, muy daara ji, tool bi, liggéey bi, muy ñetti rajo yi nga xam ne noo ànd ak moom liggéey Sëñ Tuubaa bi. Yàlla dogal nag moom mu waxoon ni ma foo nekk maa ngi fa, yaay sama ndaw, boo àggee jël kàddu gi nga jottali ma kàddu yi. Waaye Serigne Cheikh nee na mi ngi leen nuyu bu baax, di leen sant bu baax ci taxawaay bi ngeen taxaw ci jumaay Cheikh Khadim ji nga xam ne ñoom ñëpp la waroon, ngeen wàccee ko ko, nga xam ne mënoon naa bu fekkoon ne yu wàcce wu leen ko ko mooy yéen a koy ànd guddi ak bëccëg, waaye nag wàccee ngeen ko ko mu nekkal leen fee, ngeen nekkal ko fii. Kon nag liggéey bii muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ngi liggéey si liggéey si ngeen liggéeyal Sëriñ Tuubaa si jumaa ji, nee na mi ngi si sant bu baax, di leen gërëm. Mu yoon yónni woon nag, nu yónni woon suukar si rek di ngir barkeeloo ko, nga xam ne lu fa waay def rek nee na moom ko defal, ndax jumaa ji liggéey bi ngeen liggéey Sëriñ Tuubaa moom yëg na ko baax te xam na ko bu baax a baax. Seen diggante ak moom tamit doon lu ñuy wax ci ay rajo, doon lu ñuy wax ci ay télé, ndax xam ngeen ko, xam na ko. Kon nag moo waraloon nu ñëwoon rek ànd ak mbokk yi, muy ñetti kuréel yooyu, muy daara ji, tool bi, liggéey bi, muy ñetti rajo yooyu. Nu àndoon nag ñëw ànd ak mbokk yi, ñëw doon feeñal suñu yéene rek. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan di ngeen sàkku ngeen ñaanal mbokk yi nga xam ne def nañ seenu ñaq, ñi seen suñuy dërëm ak seen ñaar dërëm, kenn ku ne def sa yéene, am sa yéene lool ngir liggéey bi mu gën a kawe. Kon nag mi ngi sàkku ngeen ñaanal leen bu baax a baax a baax. Képp ko ci def sa dërëm ak noo ko ci mën defee, Sëñ Tuubaa gërëm ko. Suñu sant leen bu baax, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Mouhamed, ñu ngi lay nuyu bu baax, di jaare ci yow di nuyu kilifa gu tedd gi leen yebal di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, di nuyu itam délégation bi ngeen àndal, Sëriñ Baara ak kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom ngeen àndal yëpp. Tey ñoom ñëpp ñu xàmmee leen lool ci barab bi, ci waxtu wi, ci jataay bi. Ay at yoo xam ne at mu jot ñu teew fi ci sunu kanam, jëf jëf ju tedd ji nga xam ne ñu ngi koy jëf ci liggéey bu sell bi. Ñu di leen ci sant nag bu baax, di leen ci gërëm ci turu daayira Muxaddamatul Xidma ak kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo teew te jiite liggéey bi. Di leen yóbbante ci Serigne Cheikh ak cant bu baax. Li Serigne Bara wax léegi rek, wax na wax jëpp. Serigne Cheikh dafa nekk koo xam ne ku yàgg a jàpp ci liggéey bi la, def ko mu dib liggéeyam suba ngoon, guddeeg bëccëg, lépp lu koy tax a baax lu ne, bu dee lu ñuy wax mu wax ca, bu dee lu ñuy jëf mu jëf ca, bu dee lu ñuy siiwal it ay rajo ma ngi fi nekk ci suñu disposition ci lépp loo xam ne bëgg nañ ko jàllale ci ay yëgle yu jëm ci liggéey bi. Kon nag moom dañuy wax rek ne li ko war lépp def na ko, wut na ay jumtukaay ngir liggéeyale ko Serigne Touba, teg na ko itam ci disposition képp ku bëgg a liggéeyal Serigne Touba ci waxtu woo ko bëggee liggéeyale. Fii de li ñu xam mooy waxtu wu ne moom day wax ne jumtukaay mi mu am bii nekk ci dëkk bi ak ba nekk Louga ak ba nekk Ndakaaru, bu ci ubbi wax nañu ko, te wax nañu ne it ne lépp lu ngeen fa soxla lu jëm ci liggéey bi, jumtukaay baa ngi noonee. Su jokkoolee nag ña fa nekk, su fekkente ne nar naa leen te wax jokkoolee nag man danaa joxe ndigal ñu defe ko nañ ko bëggee. Liggéey bii nga xam ne itam mooy ndog yi, yéen ñii mu àndal ci liggéey bi ngeen di ko jàppale ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi, at mu jot mu soññi leen ci, dana ci taxaw taxawaay boppam, soññi leen yéen itam ngeen taxaw ci seen taxawaay. Loolu nag lim ci jublu mooy dafa bëgg rek fu njariñ nekk mu woon leen ko ngeen mën caa jariñu, yéen itam ngeen nang koo topp ci loolu. Kon nag ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di ñaan jëf ji ngeen andi tey ba teg ko ci loxoy Yi daayira Muxaddamatul Xidma ngir ñu defal leen ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangul boppam te gërëm ko te fajal leen seen aajo yi biir ak yooyu biti, ràmmoo ci si itam seen waajur ya jiitu woon yëpp, ak te defal leen ci yéen itam am ràmmu, defal ko itam seen njaboot gi nar a soqi ko ci yéen ñëpp ëllëg ci barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm, di ànd ak yéen liggéey bi te di leen séentuwaat na ngeen di déwén incha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.